Dafay dëppoo ak diine, parce que diine bàyyiwul dara. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, sëriñu nandite yi. Ñun nandite yi nag, yaay suñu sëriñ, loolu c'est clair, et puis wër na àdduna. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, Cheikh Ahmed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sista Alima, maa ngi lay nuyu te di la fay. Alima.
Waaw.
Oustaz Mouhamed Mbaye dafa ñëw nga tagg ko.
Dëgg la.
Mu dig la ne am nga Wave ak Orange Money ci moom. Waay waay, na ko def waay, dige bor la.
Te Orange Money gën a gaaw, wax naa ko.
Dige bor la, na ko def.
Dëgg la.
Na ko def.
Dëgg la.
Alima, maa ngi bàyyiloo xel nit ñi ne Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ak njabootam gu sell gi.
Radiyallahu taala anhu.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam gu sell gi. Cheikh Ahmadou Bamba ak seen njaboot gu sell gi. Ña leen topp nañ mel du seen mbaax. Loolu résultat wu topp nitu Yàlla la. Alima, xam nga seen mbaax fu mu nekk?
Fan?
Ñi leen tooñ bañ xam ne dañ leen tooñ, ñu mujj tàbbal leen ci yërmande bañ bàyyi tooñ.
Dëgg la.
Loolooy mbaax.
Dëgg la.
Alima, Maam Alaaji Abdoulahi, ñi ko boole woon ak tubaab bi bañ ñëw pour rey si ko, fekkuñ ko fa, lakk këram. Mu dem asile suma kër maam Samba Thiané Cissé. Tey ñooñu seen doom ay muxaddam leen ci faydu bi.
Dëgg la.
Am na sax ñu ci sëy ak sëti baay ba deret ji jaxasu.
Dëgg la.
Alima, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ña ko doon xeeb ci xilaaf ak baayam, bam jommal leen njommal goo xam ne du lu ñuy nettali ci télé. Tey seeni sët a ngi sëy te ay muqaddamu Seex Sidi Hadji Malick leen.
Dëgg la.
Ci yërmande Sëriñ Babacar Sy la jaaree.
Dëgg la.
Alima, Cheikh Ahmadou Bamba, ña ko boole woon ak tubaab bi, daan làkk wolof ni moom, tey seeni sët ay seex leen ci yoonu murit.
Dëgg la.
Lan laa bëgg a wax?
Loo bëgg a wax?
Neen bàyyi ku wax ci Sëriñ Touba wala ci sëriñ, nattu dal la, ñu ne danga ko mérito ndax li nga wax ci Sëñ Touba. Su boobaa kon Sëñ Touba du ko baax. Su boobaa Maodo du ko baax. Su boobaa Baye Niass du ko baax. Ñoom wiraasatu muhammadiyuuna leen. Keroog bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xatee kër baayam, daw kër nijaayam, luñ ko def? Dof, xaj, jigéen, xale leen ko booleel. Lu ko nijaayam tontu? Bu dee Yàlla la yónni, ëpp nga ma, mënumaa wax ak yow. Bu dee yaay fenal Yàlla it, ñemewuma la. Kuy fenal Yàlla duma wax ak moom. Baay Ñas ne kañ la war a wax ak moom? Keroog daf doon téye deretam ji ngir bañ mu laal suuf, tey ñaan Yàlla. Ñooñu tey seen sët ñooy jiite màkk. Kon Cheikh Omar Diagne, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm ñépp nag. Alima.
Waaw, Cheikh bi.
Suñ lislaam bii mu ñu nekk, xaraam xaraam yi mu ngi ñu bëgg a sonnal, te lu bari ay nit a ko xaraamal.
Dëgg la, bari na de li xaraam moom.
Alima, xam nga ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, jox ko alquran, yónni ko diine.
Sallallahu alayhi wa sallam, bu wér.
Saxaaba yim yaroon den daan am seet bu bees, ñu woote jihaad, nga xam ne dangay dem, mën ngaa dee, nga dem pour dee. Doo ragal a bàyyi sa seet bi ginnaaw. Doo ragal a bàyyi sa alal ginnaaw. Li ko waral mooy rasulillahi daf daan waaraate ci mbëggeel gi Yàlla am ci ñun ak yërmande.
Dëgg la.
Ba saxaaba yi gëm ko ci ba seen dund bii ñu xam ne mbëggeel Yàlla la, ragaluñoo dee dajeek Yàlla. Waaye malheureusement pour ñun, bu ustaas diw toogee di lakk mel ni Yàlla dibiteri la, kii présenté Yàlla mel ni waajoo xam ne dafa naqari deret du xool, kii indil ñu Yàlla présenté ko comme koo xam ne du jéggale, kii indil ñu Yàlla présenté, maanaam Yàlla yi ñu présenté ñoo bari ba pare soxor. Moo tax man ak yow, Alima, dañoo ragal dee. Buñ toogee ci oto dañuy takk ceinture tey ñaan.
Dëgg la.
Yow di nga woo sëñ Babacar Sy, man ma woo Baye Niass.
Dëgg la de.
Ngir bañ a dee.
Wallaay.
Léegi problème bi fan la nekk? Mooy ñi ñu jottali diine den indi mbugalu bàmmeel teg suñ kanam.
Dëgg la.
Te Yàlla wax ci suratu Yaasin ne bu nit ñi dekkee yomal xiyam, den naan kan moo ñu yee si suñ nelaw yi? Kuy nelaw nuñ koy dóore?
Dëgg la de.
Ah, ñu pare ci mbugalu bàmmeel, indil ñu Nakiir ak Munkir. Buñ la sulee, boo demee genn dee, maanaam niñ méttilee dee.
Dëgg la.
Dem na ba ñun suñ mentalité, kuy dee mu métti, dañuy ragal ne safara nga jëm.
Dëgg la de moom.
Et pourtant non, dee méttiwul. Méttit moo métti, mais pas dee. Mais den ñoo nax ba foog ne dee moo métti. Alima, yenn saa yi nga toog sa néeg am méttit boo xam ne bu dee ñëwoon yow ragal nga ne maanaam méttit bii dee ko gën a Sedd.
Dëgg la.
Jigéen ñiy matu, am na ñoo xam ne bu ñu leen tegaloon mat boobu ak dee, ñu tànn dee. Dee méttiwul, musul métti.
Dëgg la.
Alima, dee du dara. Diggante àdduna ak àllaaxira bar sax xafa dox. Déglul alquran: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ci Yàlla la ñu jógee te ci moom lay dellu.
Moom la ñuy dellu, dëgg la.
Mooy suñu ruu yi. Minha xalaqnaakum, ci suuf leen ñu binde, wa fiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Lii jëmm ji tenue de travail la ci àddina. Bu ma dee ci suuf la jëm, man fan laa jëm? Ci Yàlla. Lu Yàlla am lu may mbëggeel ak yërmande. Kon nen ko oyofal te ñu bàyyi xaraam xaraam yi. Alima, dem neen ba xaraamal football ak musique.
Dëgg la.
Wax ju gàtt laa ciy wax.
Mooy?
Mais faaw ngeen déglu ma nanditement pour dégg ko.
Ñëwal.
Laboratoire bi Yàlla jaarale doomu aadama ginnaaw xuduratoom, ginnaaw xuduratoom moom Yàlla ak masuliyatoom, ginnaaw kàttanam ak namu namam. Faaw sport fekkee ko. Da ngay def sport ba pare mu ànd ak rythme, rythme mu ànd ak mélodie, ba nga yegg fa nga war a yegg. Lay génn génn dem fam dem, 9 mois bébé taxaw.
Dëgg la de bay ko, dëgg la de.
Inna Allaha hakimun, Yàlla aji xarañ la.
Dëgg la.
Alima, mbirum Yàlla du caaxaan. Kon imaginel tey sport fi message am mën a yegg.
Dëgg la.
Alima, ku mës a woote diine ci Sénégal ak koo mën a don, ku sa xel xalaat rek ci la bokk, excluruma kenn. Sadio Mané moo leen gën a siiw.
Dëgg la.
Fi El Hadj Diouf yóbbu Sénégal, ñoom yóbbuwuñ ko fa Sénégal. Te pourtant ay sport la ñuy def. Bu lislaam jëfandikoo woon ñooñu, tariqa jëfandikoo ñooñu, ndax message bi du gën a yegg?
Ankay.
Alima, musique, xalif général yi nekk ci réew mi yëpp di seetaan. Li may wax nag, c'est pas manque de respect benn kilifa diine, déedéet. Xam-xam moo sadik. Te xam-xam ci benn xol rek la xaj, mooy ku xam dëgg te ñeme ko.
Waaw waaw.
Xalif général yi ci réew mi, Youssou Ndour moo leen ëpp influence suñ génnee àddina. Lu ko ko may? Musique. Man ndax mënuñoo jaarale ay parole ci moom? Pourtant Thione Seck wéy na fi ba dem de. Pourtant la diva bi nga invité démb wax na fi lu ne de. Kon maa ngi leen di xamal ne interprétation la nit ñi di jël ak diw moo ne ak benn hadis beeg nangam. Musique xaraamul, football xaraamul. Man moom, doom ju góor bu ma fi jur, maanaam 2 at rek nga am tëloo tëloo bal bi ba ca kaw mel ni benn bokkaande. Non, da ngay génn kër gi abal ma, man doo fa toog. Alima, football xaraamul, musique xaraamul. Te wallahi musique tubaab la, mais woy xasida den koy woy, abiyaat yi den leen di woy.
Dëgg la.
Woy mënul xaraam. Képp ku koy xaraamal, la nga cay boole ba mu xaraam, boo ko ca boolee, it's not music, doonatul musique. Football, la nga cay boole ba mu xaraam, doonatul football. Kon daal neen xam ne diini ji Yàlla yónnul ko pour mu jafe. Te Alima, bépp àtte bu contradictoire wala métti rek, boo ko xoolee ba ca biir du lislaam. Waaye yéen grande gueule, ma laaj leen naa yéen bo experts yi, ñoom Kader, yéen a ngi sañ sa gars yi, yéen ñëpp yéen a ngi naan àndalaa buri wala naanu leen àndalaa buri? Su ngeen ko xamul, laaj leen ko oustaz Mohamed Mbaye.
Waxal say wax rek ci génnuñu.
Bo Boobu laaj nag, mais damay leen a laaj, ah, xam ngeen àndala buri?
Na wax ay wax dëgg.
Mooy le meilleur docteur, ah.
Xam ngeen àndala Ah.
Il est le meilleur. Il est le meilleur.
Il est le meilleur.
Il est le meilleur.
Ah, Cheikh Ahmed Cissé, il est le meilleur, macha Allah. Diine ak jamono mënta ñàkk. Oustaz indi na lu am solo. Ni mu ko waxee ci interprétation bi, c'est-à-dire retaan lu na, waaye dëgg dafa mel ni comme si dañu présenté 100 yàlla yu bokkul, te yàlla bu ci gën a soxor sa morom nga ni bii. Ñii dañuy xam taal bi dugal ñu ci safara, dañ lay lakk ala kulli haal. Ñii ne la Munkiir ak Nakiir, ñaar ñu ñàng ñi, buñ la yeewee juróom-ñaari paa bu ko gaañi doxee ñu yee la nga jóg. Buñ la tiitalee loo jàngoon fàtte ko. Ñu naan la bu keroog yomal xiyaamee, meew mi nga njëkk a nàmp sa yaay da nga koy gal. Tiital ngeen ñu, ah.
Mais Alima, xam nga nag Yàlla. Tiit nañ. Maa ngi koy wax fan yii ci conférence yi may dem yëpp, dafa am benn aaya bu ma neex lool boo xam ni mu ngi mel ni nit yor ay xaram. Rus xar yi ba am kersa ci ñoom. Mais Yàlla, dimension bi may jël nag day aju. Mooy Yàlla li mu wax ci alxuraan ni inna Allaha hayyun sitirun. Mu ni man Yàlla buur bu bari kersa la. Xoolal dimension wu Yàlla. Bind la yow, tourné ni yow jaam bi, yow laay waxal, xamal ni inna Allaha hayyun. Yàlla ku bari kersa la, waaye yemu ci, sittiirun, ku bari sutura la. Sutura Yàllaa tax, Alima, Yàlla di xaar ñeenti nit yu fekkee njaaloo te bokkuñu fu ñu jógee ñu doog a teg atte.
Bay te kenn du ko fekke.
Benn nit rek bu ko fekkee daal di déclaré te wóoru ko sax, l'islam teg ci moom daan ni nañ ko dóor 80 yat.
Kon yaakaar naa bu xëy na nag nit ku nekk tamit nañu bàyyi xel ni mu toll noonu lay jàngale. Borom xam-xam yi ci seen bi day am ko yaru. Day am habitude yaru ba yaru boobu lay jàngale.
Am na ñu weex de.
Waaw, am ko xam dafa wex nat yiiram dafa wex, dafa metti, mais Jarta metti, jarta yuuxu, jarta ŋàlleeku, jarta génn ay sidit, ndax waxi borom bi la rek, da nga koy jàllale.
Dibiteri bi. Oustaz Taïb Socé.
Nga rek.
Oustaz Taïb Socé ñu bëri lakk nañ. Ci wata neexul.
Tabarakallah.
Waaw, ala kulli haal.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal, kii ay jaxase dañ koy lakk. Xam nga.
Waaye nag xam nga.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu soppe la, macha Allah.
Nit ku baax la, ndeysaan.
Nit ku baax la.
Seen conférence bi ñu ngi ma def invité d'honneur, waaye xam nga kuy jooy mënta ndax kuy jooy.
Maanaam façon jàngaleen yi moo wute.
Voilà, façon jàngale ni gis nga comme Oustaz Alioune Sall. Jàngaleem dafa oyof. Dafa nekk nit koo xamante ni bu lay jàngal, gis nga nit ki da nga koy convaincre ci sa jëmm ba pare. Jël message bi jàllale ko, ndax métti wax na dëgg. Gis nga boo demee Màkk, Sadio Mané rek lañ xam. Léegi sax la jamono commencé di dox, ñu gis nit ñu ñuul ñi di jëndante ak ñoom, di échanger ak ñoom. Di yëg ni ñu ngi waxtaane Mame Baye Niass, ñu ngi waxtaane Seydi Hadji Malick, ñu ngi waxtaane Mame Cheikhul Khadim, ba ñoom dañuy.